Jamono ji génne nga, génne woon nga il y a un mois benn single bu neex bu ñuy wax Ratatan. Lan nga ñu mën a wax ci single boobu?
Waaw, single bi album la sax, mais dafa tombé ak jamono rek bi ñu ma lay wax nii léegi muy Covid bi.
Mbas mi.
Bon, album bi dafay laaj soo ko génnee nga def promotion album bi. Mën a def ay conférence de presse. Ndax gëj naa génne album depuis 10 ans wala 12 ans. Kon boo génnee album, waroo ko teg noonu rek ci marché bi. Dafa war a am lu mu àndal. Te comme dañuy daje, dañu ne dañuy respecté mesures de barrière yi. Bon, loolu moo tax ñu jël benn single bi sànni ko ci décembre bi. Yaakaaroon nañu sax dinañu continuer def suñu ay manifestation yooyu ak yi am yi artistes yi. Mais Yàlla dogalaat lii daanu ci suñu kaw. Ma teg single bi noonu, maa ngi waaj a génne beneen single tamit, ci album bi la bokk. À part Rantatan bi génn, beneen bu war a génnaat. Xam naa du yàgg, fii ak un mois dinañ ko tegaat ci marché bi.
Album bi ci boppam?
Non, beneen single.
Beneen single encore.
Le temps affaire yi di jeex.
Le temps que affaire yi di jeex.
Bu jeexee nag ñu doog a
génne album bi. Waaw, Ratatan dañu gis nag mu nekk tamit single bu neex boo xam ne ñu ngi ciy waxtaanee li nga xam ne rek mooy ñaari way dencante ci diggante cadeau, yëg-yëg daal maanaam.
Li may wax rek ci Rantatan mooy li ma doon wax rek ci góor ñi. Boo amee jigéen ju baax, ju la bëgg, ju la nangoo teral, ju nangoo dox ci say waaw ak ci say bëgg-bëgg. Jigéen joo xam ne macha Allah, fi nga ko teg boo wàccee fa nga koy fekkaat. Ma nga sa waañ ba, ma ngay sañse, ma ngay rangele, ma ngay togg lu neex, ma ngay xool lu neex rek defal ko jëkkëram. Surprise pour lu neex borom këram. Ndax bëgg dafa metti. Loolu moo tax ma wax ko. Kon way wi jigéen ñoom ñoo ko moom. Jigéen ñi jàmbaar yi, sëykat yi, macha Allah. Bëgg seen jëkkër te mën a góorgóorlu ci seen néegu sëy.
Dëgg la.
Kon defe naa jigéen ñi ñoo moom way woowu. Surtout nag ñaari way dencante yi nga xam ne ñu bëggante te Yàlla rek tax. Moo tax nag ma dellusiwaat ci. Ndax damay wax chaque jour rek, way bu diglewul yeetewul ay naxaate la.
Moo am.
Te fi ñu toll ci jamono ji, actualité la ñu war a way. Actualité li ñu war a way mi ngeen a xas ci dëkk bi.
Dëgg la.
Jigéen ñi door seen jëkkër, mun nañ ci way. Góor ñi door seen jabar mun nañ ci way. Ak leneen ak leneen ak leneen di xew ci dëkk bi. Nga xam ni tey yaakaar na ni jeune talent yi bu ñu ñëwee, ci loolu la ñu war a mën a wax. Ndax ñun suñu yaakaar dañ ko teg ci ñoom.
Dëgg la.
Ñun nag ñu ngi fi gum. Waaye nag du tere ni ñu ko daan defee rek.
Dëgg la.
Woy woy boo xam ni du fi jóg. Ci loolu la ñuy dox.
Dëgg la. Maman, tey bu ñu xoolee, bu fekkee ne succès la dund nga ko, su fekkee ne ay tournée la dund nga ko, macha Allah.
Bu baax.
Ah, bu fekkee ne rek sa tur egg fu nekk, ñu dégg la fu ne, lu nekk mën nañ ne tey dund nga ko ci aar bi.
Waaw.
Tey maman, tey lan nga namaat ci aar bi jamono ji?
Non, li ma namaat ci aar bi rek mooy am na benn moment boo xam ne toogoon naa, kenn déggatuma.
Dëgg la.
Mais taxul woon ma bàyyi. Maa nga ca woon nag di jouer. Comme ni ma lay waxee rek, dama doon jouer ay jàkkaarloo, di jouer ay ngénte, di tukki, di yóbbu samay bagage, di ñëw nekk ci commerce bi, di liggéey, ndax xam nga rek aar bi dafa nef.
Dëgg la.
Mais nag du tere ku nekk jot wërsëgam, ku nekk sa wërsëg rek moom ngay lekk.
Moo am.
Loolu moo taxoon, waaye nag man bàyyiwuma, bàyyeeguma, maa ngi ci biir di ñëwaat ak yeneen. Waaw, maa ngi ñëw, di may fël feneen ak feneen ak feneen yoo xam ne sax nit ñi daawuñu ko gis ci man.
Dëgg la.
Dinaa fa fël. Yàgg nag bàyyiwul dara. Yàlla noonu Yàlla may fekke ak tal. Waaw, ñu ngi jëm ci album, ñu ngi jëm ci anniversaire, ñu ngi jëm ci yeneen bés. Ndax waajoon nañu suñu anniversaire pour ren, mais Yàlla dogal affaire mbas mi ñëw, ñu bàyyi ko. Waaw, loolu moo tax ñu bàyyi ko. Mais nag Yàlla baax na. Waaw.